Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al anwari al mutajarrad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa allimni bijaahihi ma min al-ulumi xafiya wa sharad.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokki keppaangoog salaatu ala nabi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte delsiwaat ak yéen ci sunu jataayu tey bi ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Téereb Sëriñ Tuubaa bu riche boobu, bu gànjaru boobu, bu neex boobu nga xam ne julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ak tagg yonante bi te jaare ko ci indi ay turam, te tur yooyu tur wu ci ne tagg ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye ak ñaan nga xam ne boole na ñett yooyu yëpp. Tey nag di sunu juróom ñetteelu fukkeelu jataay ak benn ci buntu alif, di sunu juróom ñetti fukkeelu salaatu ak benn ci salaatu yi nekk ci buntu alif. Te buntu alif waxoon naa leen ay yoon yoon ne li ci nekk ci ay turu yonante bi mën na 86. Kon bunt bi mi ngi waaj a jeex. Kon sunu salaatu tey nag mooy Muhammadil anwaril mutajarrad. Salaatu kooku lañ fas yéene ànd ak yéen. Te xam ngeen ne xidma salaatu ala nabi moo ci ne. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli yu neex, julli yu taaru, julli yu nafe nafe gu wér, wéetal suñu borom, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan suñu borom. Te xam ngeen ne ñaan mooy jaamu Yàlla. Moo tax téere bi téere bu gànjaru la ndax yi mu boole. Te julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ci gën a rëy la bokk, ndax mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne boo koy def yaa ngi koy defandoo ak sunu borom, yaa ngi koy defandoo ak malaaka yi, ndax sunu borom moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, soog ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tey nag julli ci yonent bi mooy li nga xamee ne soo ko xasee def sunu borom nangu ko, yaa ko moom. Julli, koor, saraxe yépp mën nga koo jëfandikoo, mën nga koo jëf am tuyaaba. Bu yawmal xiyaame nga ameel nit àq, ñooñu nga ameel àq nag, koo lekkoon xaalisam, koo triande woon, koo yàqoon deram, koo saaga woon, koo xasoon, koo tuumaaloon, ñu jël sa lu baax loolu faye leen ko. Nga xam ne yonent bi neen iflaas am na, te mooy kuñ saisir nangu aw yiwam. Waaye nag julli ci yonent bi moom, luñ la saisir julli ci yonent bi moom yool ba du ca bokk, yow yaa ko moom. Allahu akbar. Kon tey sunu juróom-ñett fukkeelu jotaay bi ak benn, ñi ngi koy defee Mboro. Ñu ngi fii Mboro, ñëwoon ci màggaluk sëriñ Jiili moom sëriñ Seexuna. Ñoo ngi fii Mboro ci kër Alxaaji Mbaale Kowe. Incha allah fi lañ di defee jataayu tey bii, te mooy salaatu gi di Muhammadinil anwaril mutajarrad. Kon Yàlla nga julli. Allahuma, baatub allahuma rek li ci nekk ci tawhid, xam naa du ñàkk danañ ci ñëw. Jataay boo xam ne spécial allahuma lay doon, ak jataay boo xam ne spécial ci turu Muhammad lay doon. Ndax gis ngeen salaatu gi, tur mu indi Indiwaale na Muhammad, waaye nag am na salaatu goo xam ne moom Muhammad rek la ci buntu mim. Kon la ñuy wax ci Muhammad dañ koy bàyyi ba àgg foofu. Kooku moom mën na ay émission laa la wax de, du benn jataay waaye mën na ay jataay. Kon Yàlla na nga julli sëlma, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy al anwaril mutajarrad. Ñëwoon nañ ci anwar, kon du jar ñu koy baamu, waaye dafa bokk ci melaw yonent bi mooy annahu kaana anwaral mutajarrad, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li daan feeñ ci yaramam, li daan feeñ ci yaramam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne boo solo yére am na loo xam ne nii yére du ko ëmbaale ci sa yaram. Loola dafa moo gënoon a leer lépp, yaram yépp dafa leeroon naññi, rawatina yi ci fés nag ñu di ko gis. Kooku mooy al anwaril mutajarrad. Kaana musriqal jasad, loolu la bëgg a wax rek, yaram wu di nes na si di melax melaxi, leer naññ, gën a leer lépp. Kon yaramam la ci daan feeñ, nga xam ne boo solo yére du feeñ, day feeñ lenn ci loxo yi, xar kanam gi, yooyu di feeñ, yooyu dafa leeroon naññ. Xam nga yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam, bind bañ ko bind dafa yéeme. Moo tax saxaaba bi di Xasaan Ibnu Saabit nekkoon waykatu yonent bi, ba muy melal taarub bindub yonent bi dane: wa ajmala minka lam taru xattu aynun wa akmalu minka lam talaj nisaa xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xulixta kama tashaa. Nee na yow yonent bi, ku la gën a taaro bët mosu koo gis mukk te du ko gis mukk, ku la gën a mat jigéen bind ko. Yow yonent bi dañ laa bind nga set wecc ci lépp luy ayib, lépp luy défaut amoo ko. Ka annaka dafa mel ne yow sax xat xulixta dañ laa bind kama tashaa, nim la soobee. Xam nga ku doon bind sa bopp doo ñaaw, sa lépp dana mat. Mu ne ko yow nag daa mel ne dañ laa bind sax nim la soobee. Kon anwarul mutajarrad mooy ma tajarrada min jasadihi, lay feeñ ci yaramam, nga xam ne bu solee boobu du tee loolu feeñ, loola doon nes na si dafa leeroon naññi. Tam am na ñu wax ne al anwarul mutajarrad mooy barab yi nga xam ne kawar amu ca, dafa day feeñ mel nag leer, mel nag leer di nes na si. Gis nga xar kanamu yonent bi niñ la waxoon dafa leer bañ ko daan melal ak weer wi, nga xam ne sax man damay wax sax ne weer wi dañ daan wax ne daa nuru xar kanamu yonent bi, waaye duñu wax ne xar kanamu yonent bi moo nuru weer wi. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ci Duru Sabil wala ci Kantul Muhtadin ne ci leeruk yonent bi lañ bindee leeruk jant bi, ci leeruk yonent bi lañ bindee leeruk weer wi. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta am takkandeer li xalabati nuurihi xalaa nuuri samsi, musta am takkandeer ndax leeruk yonent bi dafa gën a dafa not leeruk jant bi. Kon al anwarul mutajarrad mi ngi noonu, mooy yonent bi la doon feeñ ci xar ci yaramam, loola daan nes nesi di melax leer nañ, gën a leer lépp lu mën a doon. Kon gis nga tur woowu melo la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci rafetaayu yaram bi, rafetaayu li doon feeñ ci yaramam. Bind bu mat sëkk la ko sun borom bind ginnaaw ba mu nekkee al anwar. Al anwar nag ñëwoon nañ ci jotaay bi weesu, moo tax duma ci soriwaat, waaye moo gën a leer lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Muqaddamatul fi salaati
Sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne sëñ bi kon nee na Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kii Muhammad bi nga xam ne mooy al anwaril mutajarrad, li fes ci yaramam, nga xam ne ba solo yëre loola yëre yi du ko muraale, loolu dafa gënoon a leer lu mu mën a doon, dafa gënoon a leer lu mu mën a doon, di nes na si yaram yépp seet wecc, di nes na si am tin bu macha allah. Kon na nga julli ci kooku, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam, te nag ma xamal nag ci barkeem Xam-xam yi nëbbu, xam-xam yi tasaaroo yépp ak xam-xam yi nëbb, nag ma ko xamal ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Boo jëlee valeur numéro gu salaatu gi dalay jox 5050, 5050 mooy valeur numéro gu salaatu gi, mooy adadu nafs salaatu gi. Loolu nag soo jëlee 202, 202 mooy amin. Amin boo ko defee benn alif, 101 la lay jox. 101 nag boo ko multiplier par 2 mu jox la 202. 202 boobu nag, 202 boobu moo tolloog boo jëlee turu Yàlla wi di Aliyu ak turu yonent bi di Muhammadu, mooy 202. 202 fois 25 moo la jox 5050 di valeur numéro gu salaatu gi. Wala nga jël 505. 505 nag soo jëlee Allahu haadi moo lay jox 86, nga yokk ci xaw yu mu jox la cent muy 116. 116 plus 86 moo la jox ba tey 202. Waaw, loolu moo lay jox 202. Ba tey soo jëlee xasiisu ak xaq moo lay jox 202. Waaye boo jëlee 505, 505 fois 10 moo lay jox 5050. Te 505 nag mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, 450 la, nga yokk ci mujj bu 55 mu joxal 505. Wala ba tey amin ni ma ko wax, boo ko defee benn alif, amin 101 la, 101 multiplié par 5 égale 505. Kon gis nga daa mel ne salaatu gi moom amin ci lay dox, ndax ñaari amin di 102 multiplié par 25 moo lay jox valeur numéro gu salaatu gi. Ba tey it boo jëlee 101 muy amin gi ma wax léegi, multiplier ko par 50, ba tey da lay jox valeur numéro gu salaatu gi. Te 101 bi sànq wax naa leen ne mooy tolloog amin. Kon 101 amin nga multiplier ko ci nuun 50 mu jox la 5050. Salaatu gi nag lim ay baatam 20 la, 20 baat la tolloog haadi, wala 20 baat la tolloog wadudu, wala 20 baat la tolloog baduhu ci ñi ko jàpp ci tur Yàlla yi. Moom baduhu nga xam ne mi ngi génne ci musallasul xasaali yi, juróom-ñeenti néeg la. Néeg yi nga xam ne nag ay paire lañ moo la jox baduhu, 2 moo ci nekk, 4, 6, 8. Am na ñoo xam ne baduhu foofu la génne, waaye moom itam valeur numéro gam 20 la. Kon 20 araf la, waaye 20 baat la laa bëgg a wax, 20 kalima la, 20 moo la laa bëgg a wax. Bu dee ay xarafa moom 93 xaraf la tolloog Muhammadan. Muhammadan boo ko adadee 93 la lay jox. Gis nga boo boolee li mu baat yi rek ak li mu xaraf yi, moom itam dafa am lu lay jox ci wàllu xadat, dafa am solo. Soo defee 93 plus 20 da lay jox 113, te 113 mooy baax yi. Waaye soo defee al anwaril mutajarrad, loolu rek bu valeur numéro ga mooy 966. Al anwaril mutajarrad wala al anwarul mutajarrad 966. 966 xam nga mooy lan? Mooy turu Yàlla wi di maani 161 fois 6. Kon gis nga al anwarul mutajarrad da lay jox maani juróom benn yoon.
Waaye boo ci boolee muhammadil anwaril mutajarrad, valeur numéro gam mooy 1058. Allahu akbar. Muhammadil anwaril mutajarrad moo tolloog salaamun xawlan min rabbin rahim. Salaatu ko doy waar la. Xam naa duma ci xóotal, foofu laa yem nag, ndax lépp sañ su ko wax. Fi ñu toll xidma gi liñ ci wax bàyyi nañ ci lu bare bare bare, ndax am na ci mbir yoo xam ne moom wa fil umuri maa laa yubayyan, am na ci loo xam ne moom da nga koy xam rek sant, waaye sañu ko wax, ñeme woo ko wax sax. Waaw, ñeme woo ko wax, ndax it nag biir xasiida gi sirul masoon da cee de, te sirul masoon mooy mbóot mu ñu ñoŋal. Kon nag lañ ci sañ a wax rek lañ ci feeñal, waaye liñ ci wax nii mi ngi mel ne nga dem ci ak géej, océan, sëpp ca ab puso, la puso ba di jël ci ndox mi, liñ ciy wax nii noonu la toll. Téere bu doy waar la, téere bu yéeme la, téere bu boo xam ne nii kiimaan la, ndax yoonu géej gi ni mu màggee, ni mu rëyee, li ci Sëñ Tuubaa amee, lem ca jëlee, la waral yoonu géej googu, loola du lu ndaw de, te mooy xidma. Kon Muhammadinil anwaril mutajarrad rek, ñetti baat yooyu boo ko arrêté dara jox 1058, te 1058 moo tolloog salaamun xawlan min rabbin rahim. Te loo gis am na xol, xolub alquran mooy Yaasin, te xolub Yaasin mooy salaamun xawlan min rabbin rahimin, te salaamun xawlan min rabbin rahim mooy 1058, 1058 moo tolloog Muhammadinil anwaril mutajarrad. Foofu laa sañ a yem, foofu rek laa sañ a yem, yokk sañu ma ca yokk beneen araf. Kon mbokk yi, nañ yem fii ba jotaay bii di ñëw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.